Sista, yow, lan mooy sa secret?
Flash Thunder, the best energy drink. Man moom lay jëfandikoo. Sista, ndànk rek, xaar leen ma may leen ci.
Waaw.
Hey, for more stamina and energy, Flash Thunder Energy Drink is the switch. It's the only energy drink with vitamin B6 and vitamin B12. For wholesale and retail, visit our main shop at the Serekunda Market, Kara Plaza, opposite the Nigerian Market, or our main distributors in Banjul, Liman Street and Serekunda Safedin Johnson. Or better still, call Amadou Victoria on 799 3119, 799 3119, or 392 4440, 392 4440.
Flash Thunder, the best energy drink.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana
e. Yerwago e.
Buga Titi, Buga Titi, Buga Titi, Upright TV. Titi yaa ngi ni original.
Upright TV, Bëgg Titi koy def. Sama xarit bi, sama mag ji, sama xarit bi, sama fans bi, baax, bëgguñu te Yàlla tax. Bëgg Titi yee, yow nekkal ci jàmm. Kon nag sama gaay yee ak Bëgg Titi doyul bay des lii laa.
Upright Media TV 2, seen émission li Takkusaanu Lamb, Ousmane Ndaw di leen ko defal fii si Upright Media TV 2, ànd seeg ki nga xamante si mooy Mor Mor Sakho, every Thursday 10 o'clock jàpp 11 o'clock. Mor, la ngay wax ñi seetaan Upright Media TV?
Waaw, comme di gën a ñaax gars yi rek, ñi nga xam ne nii gën ñooy di seetaan li nga xam ne nii ñooy Upright TV, Ousmane, nekk na loo xam ne lu am solo la. Takkusaanu lamb la, yaakaar naa ne ku ne lamb na takkusaan, Ousmane, takkusaan dana fekk mbër yi doog a dugg si. Yenn saa yi nga dégg sax arbitre sifflé first combat wala second combat ci takkusaan. Kon tey yaakaar naa bu leen indilee émission, indil leen ko, tuddal leen ko Takkusaanu Lamb, dana nekk loo xam ne lu am solo la, Ousmane. Kon di gën a ñaax ñi nga xam ne nii gën ñooy amateurs yi rek ak képp koo xam ne da ngay bëggee lamb, rawatina li nga xam ne nii gën mooy programme Upright TV bi, Ousmane, ñu koy kal fii nii gën ci Takkusaanu Lamb, dana nekk loo xam ne lu Ousmane, lu am solo la, Ousmane.
Bu leen ko fàtte, Takkusaanu Lamb la, kan lay xew ñu ne Thursday, every Thursday, 10 o'clock jàpp 11 o'clock, ngeen ànd seeg Mor ak Ousmane Ndaw. Lii laa wax, rang rang mi gaaw. Xoolal Upright, lu mu bokk rek baaxut. Seex, jaajëf.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, amaat kontaan te mbégte bu baax a baax ñëwaat fii fi nga xamante si nii mooy Upright TV, seen émission Takkusaanu Lamb, nu ngi koy defee every Thursday saa su ne. Tey nag maa fi am ay gan am solo. Maa fi am ki nga xamante si nii mooy président amateur yi, nar waxtaan ak moom. Ñu xam ne 26 li nga xamante si ni mooy June, am naa si wàllu promotion, xam naa si kanam tuuti danañ ko fi am. Xam naa damay bàyyi rek ki nga xamante si nii mooy Ndiaye Parfum mu nuyoo. Président amateur yi, ñu bàyyi rek nga nuyoo suñu mbokk internet yi seetaan fii si biir Upright TV.
Hello, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bëgg Titi, after receiving my very respectful greetings, I'm very happy to be here. Kontaan naa lool si émission bi tey di Takkusaanu Làmb, ànd si ak Upright TV. Kontaan naa si lool tey teew fi, di nuyu waa ahlu làmb Gambia yëpp, di nuyu ñu ma bokkal plateforme bi, di am naa si wàllu promotion. Waaw, ak ñu mu àndal staffam. Waaw, di bëgge ñëpp, di nuyu waa Gawa Association, Gambia Wrestling Amateur Association, leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa ahlu làmb Gambia yëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Président amateur yi, sa nuyoo Am na solo. Mën naa ne wax ji bëri na, ñu bëri ñu ne làmb Gambia amul li nga xamante si ni mooy amateur. Yow en tant que président amateur yi, la ngay wax ci loolu noonu?
Gannaaw bi ma leen nuyoo yéen ñëpp, di wax ne Gawa Association, Gambia Wrestling Amateur Association, di national association. Waaw, amateurs yi nag lëkkaloo ñoom ñëpp form seen association. Yàlla dogal loolu lépp si dooleel làmb Gambia. Waaw, lépp si bëgg protect our wrestling. Parce que amateurs yi ni ñuy seen advice always dafay ñëw si protecting our wrestling because the wrestling is our national culture. Ndax làmb mooy suñu cosaan. Kon amateur dafa am. Dafa am fii si Gambia, ñu takku lool nag. Doon ñu am Pastef. Ndaxte amateur, promoteur mënul dem sans amateur. Waaw, amateur tamit mënul dem sans promoteur. Te ku ne xam na ne làmb Gambia, amateur nekk na si ñoo xamante ni ñooy sponsor làmb Gambia. Waaw, ndaxte promoteur bu si gis sa bopp rek, amateur yi ñëw dooleel la. Aha, kon nag amateur dafa am. Aha, am na.
Amateur dafa am.
Waaw.
Waaw, xam nga ñu bëri dañoo wax ne làmb Gambia, mën naa ne fans club ñu ëpp li nga xamante si ni mooy amateur. Yow la ngay wax en tant que amateur?
Loolu promoteur du ko wax.
Wax ba ànd nga wala àndoo si?
Loolu ànduma si. Waaw, ndaxte fans am na, amateur am na. Donte nag gars yi war neen ràññale tamit ne amateur.
Waaw, tey su ma bëggoon xam amateur, yéen ñuy seetaan, la mooy amateur pour ñu jaay seetaan, ku bëgg xam amateur lu ndaw rek.
Amateur.
Ak lan la mën a mel?
Amateur nekk na koo xamante ni làmb rek a ko ñor. Luy doxal làmb rek a ko ñor. Làmb bu jaar yoon rek a ko ñor. Làmb ju dox rek a ko ñor. Làmb ju neex moo ko ñor. Muy amateur boobu. Amateur nekk na loo xamante ni fépp foo xamante ni promoteur boo xamante ni dafa tëgg làmb, dafa nit amateur bi, ndaxte amateur bi tamit dafa nit ñëw pour bégal xolom, ndaxte ku wax amateur làmb rek xam ne làmb mooy sport national, sport boo xamante ni amateur moom la bëgg. Kon foofu li ma la siy tontu mooy amateur, lépp loo xamante ni luy doxal làmb Gambia rek moo ko ñor. Amateur day ñëw si làmb te amu fa sax mbër, ñëw dégg làmb, ñu yëgal ko làmb, mu ñëw sañse lu rafet, ñëw toog seetaan si làmb. Donte nag ay xol la ñu yor, il faut ñaari ginaar bu ñuy xeex sax dana am ko support. Waaw kay, waaye moom dina farale si biir làmb. Waaw, da ngay gis ne si biir amateur si da ngay gis si biir sax ñuy commencé di waxtaan. Di way daan, di way daan, di way daan. Su ko defee ñu seetaan ba foofu noonu. Kon lu may waxaat foofu mooy ñaari ginaar yuy xeex sax na am koo xamante ni ka nga faral. Waaye nekk na koo xamante ni sportif lay doon. Du nekk, du bokkut ak fans boo xamante ni mbër benn mbër bi moo ko indi. Comme for exemple ma joxe turi mbër, comme kenn kenn ñaar di bëre, ñu ne diw mbër bi moo indi fans bi nii, diw bi moo ko fa indi. Kii, mais amateur moom loolu bokk si. Waaw, moom lu ne làmb ju neex rek ko ñor. Waaw, donte nag ñaar suñ sëggee di bëre, il faut que dana am ku nekk si xol ba, waaye du jubilé, du ko jubilé, du ko wane. Waaw.
Am na solo Ndiaye. Ndax suñu bàyyi xel mën naa ne ay jamono ab diir gis li nga xamante ni mooy président amateur yi lu mat, man mën naa ne parce que foo moom si gisuñ président amateur ci géew làmb.
Waaw, 5 months sax. Waaw, 5 months gisuñu président amateur.
Rabu noonu lan moo ko waral?
Si làmb bi.
Lu waral rabu noonu?
Waaw, loo gis rek am na nit ki sometime mu nekk si ay projet yoo xamante ni, waaye terewul làmb mu ngi am. Nekkul ne président bi ñëwul woon rek diir bi 5 months bi rek làmb amut. Làmb continuer ni di am. Amateur yi ñu ngi wuyu si. Te amateur yi, association amateur bi dafa am ay staff. Gawa Association am na staff yoo xamante ni am na vice président, am na general secretary, am na auditeur, am na lépp. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi doon ñëw ak ñu nekk seen ginnaaw. Te bureau boobu noonu mooy xeexal amateur yi. Donte nag Mën naa wax ne ay thousand yi thousand amateur ñoo nekk fii si Gambia, ndax national la. Waaw, kon nag nekkul ne président bi ñëwul rek, amateur yi ñëwuñu woon, déedéet. Président nag am na si lu mu nekkoon dëgg-dëgg. Waaye Yàlla def na jàmm. Ku nekk sometime nga nekk si ay projet yoo xamante ni xam nga, waaye nag terewul tamit làmb rek ko ñu ñor. Ñu ngi doon jokkoo ñu war a jokkoo, ñu ngi doxal lu ñu doon war a doxal tamit. Waaw, wàññiwu si lenn. Ndax bi passé Champion Sound boobu noonu, bi 5 months si jeexee boobu ñëw neen si Champion Sound boobu, fekk na ñu tukki, waaye fexe neen ba méeg ko ba ñëw assist ko, fekkee ko. Waaw, bi passé tamit ànd si ak promoteur boobu noonu, Big Boss Entertainment. Mu nekk tamit làmb ju neex, ñaari event yu passé yëpp ak yu wees yëpp neex neen lool. Waaye yi passé tamit wax dëgg macha Allah, amateur yëpp bég nañu.
Waaye ñu am na solo, mën naa ne am na event bu nekk suñ kanam, mën naa mu nekk li nga xamante si nii mooy on the 6. Yéen amateur yi, ban taxawaay ngeen war a taxawaay si on the 26?
On 26. Comme waaw, am naa si wàllu promotion comme ni ñu si doon taxawee rek. Waaw, comme ni ñu si doon taxawee rek, promoteur bi na tëgg làmb ju neex te tëgg na lu mu tëgg moom. Amateur yëpp bëgg neen ko. Combat yi mu taxawal yëpp macha Allah. Mu war a am foofu si Serekunda West foofu noonu. Nag ñun ñëpp ñu koy xaar. Kon nag promoteur bi na fexe mu def léebul bestam ba làmb ji neex, am sécurité bu doy, am làmp yu doy, am organise bu doy. Mu ut organise team bu doy tamit ba xam ne amateur bu fa ñëw rek dana bég, dana kontaan. Incha Allahu rabbi. Loolu la ñuy am lu ñuy wax promoteur bi. Mu fexe def léebul besam ba xam ne amateur bu fa ñëw rek dana kontaan, dina bég. Incha Allah rabbi.
En tant que amateur yi, xam naa ne fii lañuy tëjee, naka leen war a def pour lamb Gambie dem si kanam, wane waat beneen level?
Waaw, comme nu ma koy waxee always, dama naan protecting our wrestling because wrestling is our national culture. Làmb mooy suñu cosaan. Te ñun lu ñu ñor mooy làmb dem si kaw si kanam. Kon always, toujours ñu ngi fexe pour làmb ji dem si kaw si kanam. Ñu ngi waxtaan ak promoteur comme niñ ko daan defee. Promoteur bu si tëgg daneen ko dinaan waxtaan ak moom pour mu def léebul bestam pour promoteur, amateur yi bëgg, làmp yi leer, na sécurité bu doy. Wax ak tamit fans yi, fans club yi, xam ne képp mbër buy ñëw tamit waxtaan ak ay fans club am ba xam ne ñu def non violence. Ñun wax dëgg neex Yàlla, Gawa Association def neen pas boo xamante ni ci xeex violence, loolu leen njëkk a ciblé, loolu leen njëkk a wax non violence. Te wax dëgg neex Yàlla, ku waxal Yàlla rek xam ne làmb Gambia gisuñ si benn violence boo xamante ni daf ñoo tiital. Wax ku wax rek dëgg. Waaw, gis neen si loolu. Wax dëgg amul violence boo xamante ni ku ko gis rek tey sa gémmiñ. Kon nag di ñaanal ñëpp am jàmm, promoteur yëpp am jàmm, di amateur yi, di waa axlu làmb yëpp, di ñaanal tamit fédération bi am jàmm. Waaw, di président Serigne Faye Thiam. Waroon nañ ko njëkk a nuyu. Di si nuyu ñëpp ñëpp, suñ naree lim rek daneen juum. Waaye ñu leen Gawa Association nuyu amateur yëpp. Di wax ne nañ leen jàpp rek, never give up. Waaw, incha Allah rabbi, làmb Gambia si kaw si kanam rek, incha Allah. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Daa ñëw fi ah. Ndiaye, mën naa ne nag émission bi Energy Drinks moo ko dooleel. Drink bi, langos drink bi neex na de, bii da nga koy naan di am sawar. Drink bi loo si wax?
Waaw, drinks bi mu nekk energy drink bu neex. Ba xam ne ku ko naan da ngay am sawar. Te da ngay kontaan, da ngay bég. Waaw, da ngay sa xel day dal. Waaw, kon nag ngàcce ngaalaama energy drink Flash Thunder bi, ñu ngi ñaanal compagnie bi tamit am jàmm rek, ndaxte lu ñu defar neex na askan wi. Macha Allah.
Am na solo.
Am na solo.
Xam na daa ñëw si yow. Mbokk yi, wax naa ba tey ñu ànd ñu Upright Media TV Tour, émission Takkusaan Lamb. Xam naa am naa si wàll, day ñëw rek jokk maa mu nuyoo, su ko defee rek ñu dikk si waxtaan bi. Am naa si wàll, ñu bàyyi la nga nuyoo suñu mbokk internet ñu seetaan fii ci biir Upright.
Waaw, bisimilah. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, suñu wasila Mawlana Cheikh Alhaji Baba Lamine Niass, di nuyu tamit ki nga xam ne mooy suñu xalifa mi Mawlana Cheikh Man sama sëriñ bi Baba Lamine Niass bu baax a baax a baax. Di nuyu sama waa dëkk bu baax, di nuyu ñu ma bokkal plateau bi, muy Grand Ndiaye, président amateur yi. Di nuyu sama boy bi laa koy wax, bàyyi ma wax sama boy bi rek. Waaw, di nuyu kon sama boy bi muy Alaaji. Waaye sama waxoon ne sama lépp muy sama kanam wala sama gannaaw. Waaw, kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Opera TV. Waaw, di leen gàcce ngalaama. Liggéey bi rafet na, set na. Am nañ kontaante ak mbégte pour teewaat tey fii nii, pour am ak yéen émission. Waaw, pour gën a yaatal tamit li nga xam ne mooy tàkkusaani lamb ji. Ñaam ay xew-xew yi nekk suñ kanam. Ñu war ci séq ak Bëgg Titi wala Ousmane Ndaw.
Am naa sa wàll, dañu si ñëw. Mbokk yéen ñuy seetaan, ku toog nii mën naa ne first event am mu doxoon si diggante ki nga xamante si ni mooy Jaawel ak ki nga xam ak Pakala Wiri Ngara 2020. Mu jógee foofu mu test ki nga xamante si ni mooy Boy Niang bu Serekunda mbooloo ak Big So fële fi nga xamante si mooy Serekunda suñu stadium. Am naa sa wàll jógewaat foofu tëggaat Malien ak ki nga xamante si ni mooy Guy gi, kooku mooy am naa sa wàll. Mu jógewaat foofu taxawal ki nga xamante si ni mooy Boy Jola ak ki nga xamante si ni mooy Boy Niang. Kon mbokk yi, kooku mooy am naa si wàll. Ñeenti event la taxawagum si lamb Gambia, mu nekk daal promoteur boo xam ne daal promoteur bu am solo. Am naa si wàll, mën naa ne boo dugg si lamb ba léegi gis nañ ne yaa nga taxawal ñeent li nga xamante si mooy event.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek. Ñeent la ñu mën a wax, waaye am naa si wàllum taxawal ay event ëpp na ñeent. Ndax 2017 tëggoon neen foofu sa Ndungu Kebe li nga xam ne mooy mbapat bu am solo. 2020 tamit dafa ne fa mbapat, jël seen face to face bi nga xam ne moo doxoon si diggante Boy Niang ak bo Big So, yóbbu woon ko fa. Mu nekkoon la xam ne waa Ndungu Kebe yëpp kontaanoon nañ ci. Parce que tey boo jëlee ay mbëri Gambie wala mbëri na nekk biir Kombo nga war nañuy yóbbu si ob bi, day nekk yokkute. Te ñun lu ñu am lu ne foofu lañ ko amee. Moo tax si première émission bi dama ne maa ngi nuyu suma waa dëkk mi, waa kër Séné Gueye. Ñun foofu la ñuy yaroo, même te judduwuñ fa, foofu la ñuy yaroo. Kon suñu daaree nekkee si dara ak foo ñu dem suñu dëkk wan leen si lii leen nekk. Te ba ñu si duggee dem leen jël jàkkaarloo bu am solo yóbbul leen ko fa pour ñu gis seen bopp. Même te fere nañ ci lu ëpp loolu pour wan leen si li leen nekk. Nag nit ki li ngay yëngatu, su dee foo naa lu la neex la, war ngay wax ñu sa gannaaw lii laay yëngatu. Te dañoo bëgg làmb dugg ci. Ñu ñëwoon nekk comme ni koy gars yi di wax amateur wala nekk président fans club. Lu ñu dugal ci làmb mooy France la bu Banjul. Ñu nekkoon président fans club am 2017 muy 2017. Ba Yàlla def
Kon yow su ma la déggee daal, su fans nga njëkk bi la nga
Waaw, fans la woon. Parce que noonu la ñëwee, parce que France ñu indi ci làmb. Te du ñu am kersa bi di ko wax. Ndeg loolu moo am.
Dëgg.
2019 bi si leen taxawaloon ki nga xam ne mooy Pakala ak Jaawel. Yóbbuwoon ko fële sa Wélingara football field. Mu nekkoon combat boo xam ne ba nga koy taxawal Ebo Town leen ko taxawaloon. Mais dañu dem ba xajatul Ebo Town, ñu yóbbu ko Wélingara. Ba ñu fa jógee ko ñu teg ki nga xam ne mooy Big So, wax nga ko sa biir wax, ak Boy Niang. Indi woon ko Serekunda West. Ñu bëri di laajte boy bi fan la fëlee. Ndégg dama koy wax gars yi toujours. Gars yi ñu ne biir loxo biti loxo, loo ci dagg rek yóbbu loxo. Waaw, kon am naa si wàllu promotion mun ndaw la, waaye ñu ci gannaawam maanaam duñ ay ndaw. Te dama koy wax fii kenn mënul.
Dëgg.
Ku man ku ne rek dañ laa jàppale. Te am na ñu nekk si gannaaw yoo xam ne am nañ fit dem stade. Même te Serekunda West la ñu nekk, waaye am nañ fit dem fu raw Serekunda West. Ba incha Allah rabbi ñu ngi jox gars yi dig daje on the 26 this month foofu Serekunda West ministère, mu nekk la xam ne mooy tëj season bi. Te dama koy wax toujours lamb.
Xam nga lu mu jaaxal? Gis nga ne am naa si wàll moo ubbi season war a tëj li nga xamante ne mooy season.
Waaw, loolu moo am. Lamb toujours boo yokkoo waroy wàññi.
Dëgg.
Te dañ ko bugg, dafa nekk natt si ñun. Te damay wax ne ñun dañoo bëgg suñ carrière muy rafet. Xam nga tax suñ carrière muy rafet? Booy lim mbër bi ay palmarès am day kontaan. Da ngay wax léegi sama event yow sama jàll. Dama kontaan, mais lii ma goo combat bu ma yóbbu stade, loolu dafa war a ñëw.
Kanaa nga ñëw si.
Waaw, non, non, dama xam ne day ñëw. Day bokk sama palmarès. Waaw, kon ñun noonu la ñu amee ay palmarès. Te fas yéene nañ ci dem ba stade comme ni ma la ko waxee, parce que kii compte ku ni si benn ngay dalal. Mais bëgg nga am lu bëri. Fi ñu toll nii ñu ngi Serekunda West, foofu la ñu tolloon. Loolu la ñu mën a wax askan wi. 26 leen waajal. Foofu Serekunda West mi close the season. Mu nekk close the season ba xam ne nii.
Am naa si wàll 26 dinañ si ñëw. Xam nga dañuy gis am naa si wàll doon tëgg làmbu di ànd ak kenn moom kenn, waaye tey gis nañ ne FN bi nii am naa si wàll am na ku mu àndal. Loolu lan ma ko waral, am naa si wàll?
Ah, mooy li ma la wax rek, nee naa la làmb ku ci yokkul waroo ci wàññi, wax naa la ko léegi. Ñun dañoo ñëw pour yokk ci làmb.
Dëgg.
Ku doon ànd moom kenn di def, foog naa bu àndee keneen du yomb.
Dëgg.
Te combat bi dañu ci def li ñu mos a def suñu benn combat. Te gis nañ dañ ci déplacé dem Sénégal ay yoon. Kon loolu du lu ndaw. Te dañoo xam ne dëgg neexul, làmbu Sénégal dafa raw bu Gambie.
Te bëgg neen lu nekk Sénégal lu ko raw mu nekk Gambie. Ñun Gambie la ñu am. Lu ñu am mënoon nañ koy jël def ko si yooni baag bi comme suñuy morom dem. Mais di nga ko def. Fii la ñu am, fii la ñuy toog. Suñuy morom leen fi nekk, dinañ leen fay pour ñu demal yóbbu suñu réew kanam. Dem leen Sénégal, jël nañ si ay matuwaay li ñu war a jël. Incha Allahu rabbi di ngeen gis beneen làmb on the 26 fii Serekunda West. Waaw.
Day ñëw tamit si li nga xamante si nii mooy si wàllu jàkkaarloo bi. Jàkkaarloo bi dégg nañ promoteur bi mu ne France day ñëw tous. Te mën naa ne gisuñu France fi nga xamante si mooy si jàkkaarloo bi. Loolu la ma ko war am naa si wàll.
Waaw, dafa mel ni sama last programme wax naa ko fa gars yi. France dafa am dog-dog. Man walla azim bu ma ko woon Dakar day ñëw. Man loolu xam naa si dara. Ndek am naa mbappa Ndungu Kebe, invité ko fa tam dama ñëw. Ndungu Kebe moo gën a sori Kombo. Waaw, dafa tombeeloon am la xam ne nii da nga koy comprendre ni que bu la ko expliqué moo taxoon ñëw. Te bëgg naa lépp lu ma amateur yi ma def ko. Kon soo gisee ñëwutoon loolu ñu ngi siy jégalu gars yi. Te foog naa suma last émission waxoon naa gars yi ne leen am neen yaakaar ne du ñëw. Waaw.
Am na solo, xam naa dañuy ñëw si 26. Ñu xam ne ne yaa taxawal diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Boy Joola. First of all, taxawal combat boobu, est-ce que yomboon am naa si wàll?
Combat boobu am na ñu ko bëggoon mënuñ si jot. Waaw, du ma yéegal sama boobu. Affaire bi du xaalis. Tey jëmu ji xeebu bi amuma xaalis.
Amoo xaalis.
Waaye dafa déedéet, amuma.
Combat yi tëgg na, amoo xaalis.
Wallaahi amuma xaalis. Damay toog léegi rek reer tëma, mais sama maam dafa am lu ma waxoon. Nee na ma bii nit ñi di wuti xaalis, da ngay dem nga wuti nit ñi.
Dëgg.
Waaw, man damaa am nit ñi. Wallaahi azim. Kii lu ma booleeg moom mi Alaaji Ma Jaw, non, du si moom, si papaam la. Ba may commencé samp sama kër, barki Cheikh Ibrahima, boobu duggaguma sax si làmb. Dama fay dem muy yëkkati ay ciment di ma jox, may dem di samp. Waaw, kon tey bu ma demee ba ànd ak moom, damay wax ne du ci moom, si papaam la.
Dëgg.
Waaw, kon loolu yëpp liggéey bu rafet la. Te ñaan nañ Yàlla mu continuer ba li nga xam ne nii moom lañ yem nii, ñu raw ko incha Allahu rabbi. Waaw, ndeg àdduna sell ak sellal moo am. Te fas yéene neen ko soobee Yàlla.
Am na solo, am na solo. Xam naa dañuy ñëw si combat yooyu jot a taxawal rek. First combat bi kan ak kan la?
Waaw, am neen fa 10 combat yoo xam ne nii dinañ ko fas yéene indi. Five combat yi dina nekk combat bëree dóor. Benn combat bi dina nekk roof. Yeneen quatre combat yi mooy nekk mbapat. First combat bi dina dox si diggante Sampi bu Talinding jàppoo ak ki nga xam ne mooy Gaynde Géej bu Tay Singa. Dinañ am TikTok.
Su ma juumut, ñoom ñaar ay mbëri gan la, miin.
Waaw, ay mbëri gan la, mais xam ngeen Sampi. Sampi moom foog naa da ngeen ko xam te bëreegul. Waaw, si fa jógee ko dinañ am TikTok bu Talinding United ak Bébé Thiat bu Sukudon Kóolu. Bébé Thiat moo xam ngeen ko.
Bébé Thiat miin naa ko moom.
Waaw, si fa jógee ko dinañ am AK-47 bu jëf jël ak Thiat bu Paradise mbooloo.
Su ma juumut ñoom ñaar ñëpp bii mooy seen first génn su ma juumut.
Waaw, su fa jógee ko dina am Bébé Kaas bu Mara ak Rasta bu Yundu. Mu nekk ñaar ña xam ne axlu làmb xam na leen.
Xam na leen dëgg.
Waaw, bi mu fa jógee ko tamit dinañ am beneen combat bi nekk drapeau, suñu drapeau sista mi Kiné. Nekk jigéen ja xam ne dafa sori si am naa ci wàll. Kon foo ñu delloo ko njukkal. Mu nekk Yaari bu Serekunda mbooloo ak Gargo bu Birkaama. Gargo bu Birkaama xam ni combat bu mujj ak Bébé Balla la ko mujj bëree bu jaaba. Bébé Balla am ndam si kawam. Di booba léegi ñu gëj koy gis, mu war a ñëwaat. Si fa jógee ko dina am combat bi nga xam ne moo nekk drapeau Lac de Guiers bu Sénégal. Moom it mu ngi def waaj incha Allah rabbi 26 bi. Nekk 5000 francs bu Ebo Town mbooloo ak Balmor bu Yanne Mbay. Ñu tuddee ko drapeau Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Waaw. Dinañ fa am drapeau ti nga xam ne tamit mooy Salif Koli Jaabang. Mu nekk alkaali bu Jaabang bi. Nee naa la bëgg tiddi. Lamb ji di nga gis nga xam ne mosuñu seetaan lamb, ñi ñëw seetaan lamb. Ndax foo naa lu em ni alkaali yi nga war koy luxur di indi ko si lamb du lu yomb. Waaw, gis nga.
Ba pare xam nga li gën a neex, on 26 alkaali wala ñëw, opéra wala ñëw. Ah, lii da dara fay.
Loolu lu yomb. Waaw, gis nga. Mu nekk combat bi nga xam ne mu Dolf bu Jaabang ak Guy gi bu Sanc ba. Waaw, suñu fa jógee ko dina am combat Sordali Baye ak Pakala bu Ebo Town. Ak Sordali Baye bu fekkee ma si boole. Ñaar ñoo jëru ñu présenté si làmb. Amateur xam ne leen, ak lu làmb
Su ma juumul mën naa ne combat revanche la si ki nga xamante ni dafa dugg fekk ma si beebe.
mooy Pakala. Ndeg dafa bëri jaa Waaw, ñu daan ko.
Jaa daan ko. Te mu war a duggaat foofu, war a bëri ki nga xamante mooy tëdd fii.
Waaw, mu nekk combat boo xam ne ñoom ñaar ñëpp foog naa ko si nekk Sordali Baye keroog wax na ko si jàkkaarloo bi.
Dëgg.
Nekk ku nekk sama gannaaw dalaa daan, kon man dama lay daan. Mi ne ko naqar boobu ba léegi dama ko yor. Kon nekk na combat bu ñu bàyyi xel. Mu nekk drapeau boo xam ne diñu ci mën a waxagum, nekk drapeau surprise la.
C'est vrai.
Waaye dinañ wax askan wi ne borom drapeau boobu noonu képp koo bëgg a gis, na nga ñëw jour boobu ci làmb ji.
damay day Damay day fekk bi de.
Non, boobu dañ koy denc.
Ma daaji ko.
Dañ koy bañ a daaji làmb Dañ koy bañ a daaji làmb ji, gars yi dina am fi xaj.
ji. Dama koy daaji de.
Loolu mooy problème bi. Bàyyi ñu denc ko rek. Su fa jógee ko dinañ am combat bi nga xam ne mooy spécial combat bi. Mu war a dox si Xaar Yàlla bu Kër Sëriñ ak Lat Joor bu Bundum Nusrat.
Waaw, am na solo, loolu lu ko waral?
Foog naa ne tey su nga tëggee si cadre lamb, Soldat Baye ak Pakala na war nekk spécial combat.
Waaw, boo tidi léegoo léegi bu ñuy xool ne mbër bi bëreegul Gambie, war na nekk spécial combat. Lat Dior dafa bëri 12 combats Sénégal, 10 victoires, 2 défaites. Mu nekk mbër moo xam ne poids lourd la, même ñuy bëree grand combat moo leen ëpp combat Sénégal. Seconde yi moo leen ëpp gabarit, moo leen ëpp yaram. Tey bi ñu jàpp ne kii mu ngi soog a ñëw Gambie rek, ñëpp a ko war a jiitu. Non, non. Nañ def ne lambu Sénégal, lambu Gambie benn la. Kii bëri na lii Sénégal, moo raw ñii si lambu. Lu mu def si lambu, ñooñu defuñ ko si lambu. Kese bu ñu fayeeku, ñooñu fayeekuñ ko. Waaw, kon tey dafa am la xam ne nii, bul wax ne kii bëreegul Gambie rek bi ñu def loolu. Defoon naa ku bëri ay 12 combats, kooku du gan si lamb ji. Waaw, ku xam xaar Yàlla tamit, xam ne moom tamit gis nga keroog lu mu jàkkaarloo, nga xam ne dafa namm combat bi. Mu nekk drapeau ba xam ne suñu grand la, suñu lépp la, muy borom DTV. Nekk fee si Dakar, Sénégal, mi dige Yves. Wala azim, tey si ngoon la ñu demoon pour liggéey hôtel bu gars yi dal. Xam nga kooku diñ leen wax dana ñëw du ñëw.
Dëgg.
Ku demoon di court si xam ne nii fa lañ war a dal. Kooku di ñu weerante dana ñëw wala du ñëw. Mu nekk la xam ne ñu ngi waaj lu am solo. Ñu war a def ñoom si samedi bi leen fa war a teew si.
Samedi, ah.
Dugg ci amateur yi, waxtaan ak ñoom. Su paree dimanche ba ñu dem def ko live bu neexee Yàlla. Waaw. Bu fa jógee kon dina am daj dëpp gi.
Daj dëpp li.
Mu dox si diggante Boy Joola ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. Nekk combat ba xam ne tamit foog naa boobu la gars yi gën a yàkkanti. Mu nekk drapeau suñu lépp mi Sirif Sarr.
Combat bi su ma juumut ñoom ñaar, mën naa ne Boy Niang dafa tegale si ñaar défaite. Mën naa ne Boy Joola moom dafa toog si ndam am solo.
Waaw.
Mën naa ne combat bi dana métti.
Boy Joola,
Boy Niang moom musu saako yi. Te combat bi su ko ñàkkee day gën a suul. Kon xam naa combat bi.
Boy Niang nee na moom moo ko jàngal bëree. Boy Joola nee na ko ki nga jàngaloon bëree màgg na.
Waaw.
Te tarbiwu na. Mu nekk la xam ne foog naa ñoom ñaar ñëpp dina xaw a grâce ñoom. Mu nekk drapeau suñu lépp muy Sirif Sarr. Ku xam Sirif Sarr mu xam ne moo nekk député bu Jeshwang. Mu nekk fee ne si Ebo Town. Ah, Yàlla def mu wii noonu élection bi ñu jegee. Waaw, gis liggéeyam bu rafet tamit, ñu ne dañ ko si delloo njukkal. Waaw, noonu la demee.
Am na solo.
12 combats yooyu leen, 10 combats yooyu leen fas yéene indi gars yi. Dinañ ci ànd ak waa Dakar TV incha allah. Dinañ ci ànd ak ñu am solo tamit si bés bi soobee Yàlla. Waaw.
Jaajëf. Xanaa Opera bokkut?
Non, Opera ñoo ndama woon parce que am naa si wàlla ngi nii.
Kon nag nga jëme Dakar TV nga bàyyi.
Non, Opera moom, non, Opera ñoo ndama woon parce que tey ñu fi toog di am interview ak ñoom, mu nekk la xam ne lu am solo la. Kon ñoom ñoo ko moom, ñoom ñooy on top. Ndeg foog naa lépp Gambie la.
Am naa solo, dëgg ma de. Fii promoteur ba tëgg lamb, bëgg sa lamb jaar yoon. Soo jëlee Opera it, sa affaire du baax.
moom laa Bëgg di.
Opera moo fi nekk de.
Da.
Opera moo fi nekk.
Waaw. Noonu la demee. Waa li gars yi wax ñu ne jàpp ganaar dugal si ngunu yomb na trop. Waaye nag nii lay bopp bi di féetoo mënta ne.
Dëgg.
Mën nga jàpp rek dugal.
Loolu alo ma ko.
Waaw, waaye nii lay féetoo, loolu mënta ne. Ñun dañuy tëgg. Tëgg rek la ñu mën.
Dëgg.
Mais ñii ñëw diñ leen ko wax, yéen day ñëw, da nga ñuy ñëw. Waaw, yéen di ngeen xaar ñoo leen de, da nga ñuy ñëw. Waaw, li nga moom ak li ñu la boole, loolu du benn la.
Am na solo.
Waaw.
Joxal ma foofu maag bi.
Waaw, gis nga.
Cissé, sama xarit. Ñu baal la nga nuyoo si mbokk internet ñuy seetaan.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di nuyu, waa Opera, xaw ma Opéra la.
Opera yi.
Opéra yi, maa ngi siyaare ñëpp. Di leen laaj seen jàmm yaram, di nuyu waa Ebo Town fi ma bàyyeekoo, di nuyu waa marché Bantamba yëpp, di nuyu suma jabar yi, di nuyu suma waa kër gi yëpp, mbaa di leen laaj yéen seen jàmm yaram. Waaw, man nag maa El Hadji Madiaw Diané, dëkk fii ba Sénégal. Ñëw fii ci Opéra pour répondre quelques questions ci Bëgg Titi. Di la jaajëfal bu baax a baax. Seetlu naa depuis keroog ba tey yaa ngi am fas teef beeg yéen a jéeg yëpp, rien que pour nga jot ñi, pour ñu ñëw def ak yow débat bi. Maa ngi la ci félicité bu baax a baax. Merci beaucoup.
Am na solo. Li ma la njëkk laaj, lu la boole am naa si wàllu promotion?
Waaw, loolu moom kontaan naa si trop si question boobu nga posé ma. Am naa si wàllu promotion, ñi ngi gisante ci place bi nga xamante ni mooy suñu building matériel bi. Mu tudd building matériel Mbaye Gueye, Ebo Town. Mu bëri woon tës tës trop ba benn pa bi ñu toogat foofu ñuy wax Bay Demba. Munuma xam naa ne yaa am naa si wàll muy Modou Boy bi. Su ngeen bokkoon liggéey de, xam naa est-ce que du ngeen mën a liggéey. Ma ne ko waaye loo gis rek temps lay xaar. Bu temps ba jotee xam naa dañuy mën a liggéey. Mais je pense que ren ji la Yàlla dogal suñu ànda. Donte daan naa ñëw si place bi nag, waaye mosuma ko wax problème mu ànd pour liggéey ak moom.
Dëgg it.
Waaye dama gis ne jot na pour ñu mën a liggéey man ak moom. Loolu moo tax ñu ànd pour liggéey suqali lambi Gambia mu dem si kanam. Te événement bi Li gars yi wax, nekkuma si liibar, kilo laa cee doon. Ndax dama jàpp ne bii dañ ci war a jàpp ñun ñëpp, yëkkati làmb ji mu dem ci kaw. Ndax fi làmb ji nekk ba tey changé wu benn yoon. Dañ bëgg nag tëjam saison mii làmb ji doxee ci changé ba faw. Moo tax ma ne xaaral ñu ànd liggéey man ak moom pour làmbi Gambia dem si kanam. Waaw.
Loolu liggéey moom loo bëgg a def moom, loolu rëccu nga ko wala rëccu woo ko?
Waaw, ñi ngi commencé di liggéey. Ndax biñ commencé ba tey damaguñ fenn, waaye li ma ci gis rëccooguma ci dara. Ndax activité boo gis rek, bul xalaat li nga ci am, xalaatal li nga xamante ni moom nga ci mën a profité wu. Même bu dul dara tim nit ñi rek doy na. Xam nga, c'est la première fois ma ñëw toog fii pour interview ak yéen. Yàgg na maa ngi Gambie, mais ñëwuma fii comme ñëw ci localité yi di wax ak yéen nii. Voilà, kon bi occasion la mu doxee ci suma diggante ak Modou ak ci làmbi Gambia, ma ñëw toog tey fii di interview. Te di leen si ñaanal nag mu yokk, di yokk, di yokk ba mu gën a jëm kanam.
Am na solo. On the 26 lan la war a xaar ci Serekunda Community Stadium, ci innovation, si loo xam ne?
Waaw, liñ ci war a xaar ñoom bëri nañ. Comme ni ko am naa si wàll waxee, yéen waru leen a xaar sax ñu woo leen. Da ngeen waroon a ñëw rek teg seeni bagages. Waaw, duñ leen laaj sax. Yéen boobaa yéen di proposé rek, ñun ñu disposé. Ndax loo xamante ni moom yaa ko moom, bul xaar ñu woo la ci. Kon je pense que ñun ubbil nañ leen bunt yi. Voilà, loolu moom dafa leer nañ. Yéen moom bu ngeen ñëwee da ngeen war a ñëw, bu ngeen ñëw da ngeen war a ñëw. Ndax kenn aayewul leen fa te am ngeen fa wàlla. Te bu soobee Yàlla bisu keroog bëgg nañ koo def dafin boo xamante ni làmb ji dañ sa joxe ceen. Ndax man c'est la première fois ma ñëw ci làmb. Waaw, te bëgg naa ci investir boo xamante ni dinaa ci def suma doole. Donte xale laa, mënuma dara. Mais dinaa ci def loo xamante ni sponsor mosu ko ci def, bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Est-ce que yow tamit pare nga jël sa doole def ko si opérative
Ba tey loolu tamit mooy sotti seeg def si rek. Ku def ci am naa si wàll rek, def na ci opérative yi. Te xam naa ne su ma defee ci moom rek def naa si yéen, su ma defee ci yéen def naa ci moom. Te kon damay ànd rek def si yéen, def si moom. Ndax làmb ji neex, bu soobee Yàlla.
Am na solo.
Waaw.
Ñu ngi si dégg tamit làmb ji am na ay musiciens yu war a ñëw ak.
Bu soobee Yàlla, moo tax may la làmbi Gambie dafay changé.
Ban musicien moo war a ñëw?
Ci programme bi lay changé. Ci làmbi am naa si wàll ji, ci la programme bi yëpp di changé. Ndax bu fekkee yaa ngi def te calculer woo, kooku mën nañuy wax ne li muy def du ci sonn. Te ñun dañuy def te duñ ci calculer. Ndax kii def di calcul dafay yomba wax ne dugal naa ci somme bi. Waaye bu fekkee yaa ngi def te boole woo ci beneen wax ak calcul, kon da ngay demee ne yow soo amee profit baax na, bu amul profit baax na. Te man loolu laa ci demee si làmb ci. Profit baax na, ñàkk profit baax na. L'essentiel que na programme bi jàll. Kon ñi ngi xaar ay n'importe quel musicien. Musicien bi xew si jamono dina ñëw.
Kan la ko?
Actuellement Jeeba mu ngi Casamance.
Kooku mooy kan?
Jeeba mu ngi Casamance te mu ngi def buzz ci réseaux sociaux bi. Am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci liste bi te dañ ñëw incha Allah. Moo tax ñu def réservation bu mag ci hôtel yu mag yi nekk fii pour que programme bi mën a jàll si jàmm. Waaw.
Te tey la nga wax am amateur war a ñëw on the 26?
Amateur yi Gambie nañ xam ne ñi ngi doog am événement. Voilà, man loolu rek laa leen bëgg a xamal. Nañ xam ne ñi ngi doog am événement. Ndax am naa si wàll mooy tëj saison. Te tëjam saison mii dina wuuteeg tëjam saison yi ma daan gis. Ndax c'est la première fois ma ñëw ci làmb ji. Am naa si wàll moom c'est la première fois mu tëgg comme façon bis bu mel nii. Te ñun dañu si def ci level bees. Donte réel sénégalais lañ nag, waaye dana mel ne Gambie lañ juddoo, yaroo fi. Danañ jël liñ mën ak liñ mënut yëpp investir ko fii. Nga xamante ni fi la ñu Yàlla suturaalee. Donte fi laa takkee jabar, kon daanaka fi laa dëkk. Kon normalement war naa mën a jël li ma am ak li ma amut, daf ko si làmbi Gambie, te ci sponsorisé suma grand bi. Ndax gis naa li mu def si làmb te daf ci wéetoon trop. Ndax koo xamante ni moo daan ànd moom kenn, bu amee kum àndal, kon làmb ja war naa mën a changé. Te fekkee dama ànd ak moom, changé wu ma ci làmb ja da, kon dafa mel ne jarutoon may ànd ak moom. C'est ça, ànd boo gis dafa war a am lu muy changé. Bu fekkee changé wul dara, kon ànd ba du dara. Loolu laa jàpp man. Moo tax ma jàpp ne le 26 incha Allah làmb ji dina changé bu soobee Yàlla.
Incha Allah, loolu am na solo. Waaw, mën naa ne tey, mën naa ne Energy Drinks moo ñu di gunge fi nga xamante ni mooy si programme. Yow dina bi mbaa da nga dee naan?
Bii dama ko dee naan, waaw.
Soo ko naan la nga yëg.
Waaw, bii moom da ngay dëgër ka ci.
Ah, yow soo naan la
Waaw, ni mu ko waxee rek, dëgër ka ci rek.
Ah, bii da ngay naan di soor. Waaw, da ngay naan di soor. Waaw, am na la bëggoon wax.
Boy Didi, lamb bi incha Allahu rabbi, di nga gis loo mos a gis lamb Gambie. Wallaahi azim, même te lu muy ndaw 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 di nga ko si gis.
Dama ko wax léegi grand Ndiaye bi ñu toogee balaa émission bi di commencé. Mu encouragé ma si na ma loolu def ko.
La loo ko wax?
Te mosuloo fi gis ticket 500.
La muy ticket ñaata?
Serekunda West ticket 500 mos nga ko fa gis? Serekunda West.
Ticket 500 dollars.
Ba nga di incha allahu rabbi ticket 500 dalasi dina am Serekunda West.
Loolu mu nekk VIP lay nekk wala ordinaire?
Non, VIP.
Loolu double VIP lay
Boobu kay da wax parce que boobu dafa am, daa am seen own plateau fu ñu toog.
Loo si wax? Ah, jokkomaay en tant que président amateur.
Waaw.
Aja.
Waaw. Am naa si wàllu promotion. Expliqué na ne dafa bëgg a def loge. VIP tickets yi comme Serekunda West nu mu nekkee woon dana ko bàyyi loolu ko coverage bi. Dina ko bàyyi noonu, uncovered bi dina ko bàyyi loolu. Waaye dafa bëgg xaaj beneen wàll si biir Serekunda West, loge boo xam ne ay table lay doon, am ay ku ñëw di nga naan drinks, da nga lekk, da nga naan si 500. Loolu la expliqué mu ne. Mu ne.
Maag bi.
Waaw, mu ne loge la fa bëgg a créer. Léegi nag man nag en tant que président amateur bu làmb Gambia tamit, comme moom lancé na message am, ñun yokkute làmb rek moo ñor, te loolu wax dëgg gis yokkute làmb la.
Waaw, loolu moom
yokkute la. Waaye nag man damay déglu tamit suma mbokk amateur yi. Waaw, mënuma decide dara loo xamante ni gannaaw si ñoom. Ñoom lu may xaar si ñoom mooy ñu jooytu dara. Mooy suma rôle. Suñ jooytoo dara, ma doxal leen ko, waxal leen ko, sottil leen ko ba mu mat sëkk. Waaye ku gis tamit loo xamante ni lu make sense la, gis na ne comme nu mu doon Serekunda West nu mu nekkee woon, noonu la ko bàyyee VIP bi, comme tickets bi nu mu doon nekkee, uncovered bi lépp, waaye moom bëgg na créer loo xamante ni loge lay nekk.
Loge.
Waaw.
Day mel ni daal salle gala dina yooyu.
Waaw, loolu daal la wax. Léegi nag ñu ngi déglu amateurs yi. Man moom làmb Gambia yokk rek moo ma ñor.
Loolu moom am na
wax dëgg neex Yàlla. Waaw, loolu am na solo. Duñ ko si discourage. Wax dëgg, parce que yokkute làmb la ñu bëgg. Waaw.
Xam nga li ñuy wax rek, di nga événement bi fi nekk jàngat la. Promoteur bi fi nekk jàngat la.
Waaw.
Te mën na ko def, keneen def, mu nekk loo xam ne am solo daal, am na solo.
Waaw, am na solo.
Dañuy ñëw si li nga xamante si nii mooy si ticket yi, ordinaire ticket ak yooyu ñu mën a xam. Waaw, ordinaire ñaata la?
Leneen li ñuy wax gars yi rek mooy ku ne xam na ne ticket yi 150 yi dañoo bokk ci làmb ji. Ndax dañu gis émission lii naka làmb yi passé nu mu fay amee. Te dañoo bëgg côté boobu noonu jour ba gars yi fay toogee, ñi nga xam ne dañuy toog foofu si beñ bi, dañ fay jógee. Bokk na seen plan. Sabarkat yi fi ñuy nekkee, bëgg nañ fa def barrage ba xam ne nii bëgguñ gars yi yegg fa, ndax amateur yi si boppam ñu mën a gis, ñi nga xam ne dagg 150 mën a gis. Incha Allah rabbi, loolu yëpp bokk na suñu plan.
Am naa solo. Man dafa am lu ma xale, est-ce que tamit yow sa FM bi jël sabarkat yi yëngo ceeñ gars yi yóbbu la si benn côté bi?
Bëgg di incha Allah rabbi, yal nañ fekkee bés ba.
Xam nga suñu bàyyi xel la ñu passé gis na wéy la, te loolu moo ko waral.
Bëgg di samedi 10 si guddi ñëw fa nga xool bépp li ñu organisé war a organisé dina pare bu soobee Yàlla.
Ndax bëgg tëddi mënoon naa ko laaj comme lu ma promoteur yi, lu ma amateur yi yóbbante woon. Comme like ndax làmb ji dana teel a commencé, dana teel a ràcc?
Lamb ji samay wane la Gambie lay amee, waaye damay mën a lamb Sénégal la, ndax ku ne xam na ne Sénégal seen lamb dañuy teel a tas.
Dana teel a Commencé, dana teel a tas.
tas. Dana teel a tas.
Ndax da nga pare nga pour indi sécurité bu doy?
Wallahi azim grand. Dama amoon démb benn, barki démb benn émission.
Sécurité amul la lamb du am. Sécurité
Dama amoon, dama demoon démb, barki démb Dakar benn émission. Ah ndeysaan, maa ngi nuyu sama gars yi nekk foofu Njaga Stade. Ñoom Diga Yif. Ñu ne dañ bugg ba fekkee GMG dañuy wax ñu indi 30. Ñoom ma wax leen ko, ñoom ñu yokk yeneen 10 muy 35. Ñoom seen bopp.
Kon ñoom yërëm nañ ko de.
Waaw. Te foog naa ne karatéka yi bokkul si kaaraange. Loolu kaaraange promoteur bi, loolu tax ma ne kaaraange promoteur bi la. Ñoom lu ñuy aar mooy ku duggul. Bu kii jaar fii, bu kii benn bët. Te fas yéene neen dinañ jël si ñoom lu mu néew néew 20. Parents yi fas yéene neen lu mu néew néew soxla ne fa 40, lu mu néew néew. Kon soo leen boolee day nekk 60. Kon dafa nekk combat boo xam ne nii, wala bi ñu jëloon Sodaali Bay pakala rek doy na grand combat. Ku xam Serekunda West xam ne courant du lii, lampe moom du fa manqué. Yow yaay seet yooyu taal, loolu neex nga taal. Kon boobu la affaire lampe du problème.
Am na solo.
Affaire sound system yëpp am neen yaakaar ne Africell sax ñoo ñu koy jox. Incha Allah, ndax ñoom ñu ngi jot seen dumbal si ñoom.
Da ngay fay de, yaa ngi Africell.
Waaw, gis nga. Gars yi da nga bokk si jàppale rek. Waaw, léegi noonu la demee. Li nga nekk la xam ne nii, comme ni ma ko waxee, loos bi nu ko sama grand waxee, am mus am si lamb Gambie.
Loos.
Amagul ko ko fi def.
Waaw, kon
loolu moom li muy mel day am ndox kese am wala?
Moom laa day am drinks, mën naa am sax waa energy drinks yi nii ñoom dinañu si ñëw jàppale. Waaw, parce que dinañ jënd ay drinks yoo xam ne dina bëri ak ay ndox.
Waaw, kon
yoo xam ne nii dañuy am pala benn table foofu noonu. Képp ku ko dagg, foofu ngay toog, am sa drink, am sa ndox, toog, kenn du la déranger, da ngay am live lamb. Dafa am spécial seen côté bu ñu toogee, seen bâche bopp la ñu am. Yaa ngi dégg? Ñii jënd 300 fi ñu doon toog fa la ñuy toog, danañ leen fa bàyyi. Waaw, foofu lay changement bi di amee tuuti rek. Tëggkat yi wax naa la ko léegi, dinañ jël barrière yu mu doy incha allah. Moom laa la wax, mais léegi may la samedi 10 lépp dina mat. Ñun duñu toog ba dimanche ñu liggéey, déedéet. Samedi la ñuy pare.
Samedi incha allah.
Tey rek maa ngi si doon waxtaan suma staff bi. Ñu ne ma tey ngay waxaat champion sa barrière yi damaale, may leen daf leen ndànk ba samedi. Samedi incha allah rabbi lépp dina mat. Waaw.
Am na solo, am na solo. Xam naa ne temps bi xëy na ni sa kàddu gu mujj am na solo.
Jox gars yi dig daje incha allahu rabbi dimanche bii di ñëw bu desee, muy on the 26 this month, foofa si Serekunda West Mini Stadium. Ak am naa ci wàllu promotion, ànd ak suñu grand, suñu lépp, muy Alaaji Madiaw Diané. Kii su ma yeboon na la, kii du promoteur.
Sama wàll ndeysaan, borom baax la.
Kii su ma yeboon na la du promoteur. Sponsor la. Ñu daf ñuy jàppale si lépp, dooleem ak xaalisam. Day taal otoom, ñuy lakk gaz yooyu di dem fu ne.
Dëgg it.
Li maa ngi sant nag ndombo wan lig li ko lay promotion in Gambie.
Lay promotion.
Gis ngeen am solo lu def si jàkkaarloo bi.
Dëgg it.
Wala enzim tey dafa xëy kool ma, barki Seydina Mohamed, do affaire bab na ma suba damay taal sama oto, lakk sama gaz bi, ñu dem si ministre Youth Sport pour mu jàppale nag yow dañ la war a jàppale. Dañu am ay gan yu war a jógee Sénégal. Nag Lac de Guiers gan la, grand champion la Sénégal. Pour mu teew Gambie du lu ndaw.
Dëgg it.
Ñoom Pakala numéro 1 bu Mbour. Pour mu teew du lu ndaw. Ñoom Abu Cubuloo, loolu du lu ndaw. Billaahi, léegi si boori six bi la ñuy jógee benn hôtel fee Sénégambia. Da leen liggéeyante pour suñu ñëwee fi ñu dal. Ndeg ñoom ñoo ñu ko sant, defal nañ leen ko. Kon doon la xam ne day yokkute làmb. Te bëgg tidi on the 26 bu jàllee, event bi xaw ma ku koy ubbi, waaye day ñëw si am naa si wàll laaj ko loo defoon. Leer laa lay wax.
À chiffre la.
Waaw, incha allah.
Joxal ma Alaaji Madiaw Diané. Waaw, am naa si wàll, yow tamit di la jaajëfal bu baax a baax. Ndax mën naa ne tey, mën naa ne gannaaw Yàlla yaa am boole ki nga xamante ni mooy Alaaji Madiaw Diané, mu nekk na ko baax. Alaaji Madiaw Diané, sa kàddu gu mujj.
Waaw, Bëgg Titi, kontaan naa trop. Kontaan naa ci Oprah TV, kontaan naa ci président des promoteurs. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp mu seen ñëw tey bi nekk fi ñëw yokkute ak bu sax dàkk, ànd ak fanu gudd wér-gu-yaram. Di kontaan si Modou Boy bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, ci programme bi nga xamante jëm nañ fa le 26 incha allah. Comme ni mu la ko waxee rek, le 26 moom bu kenn tardé, danañ fa gis loo xamante ni mosuñ ko faa gis. Te képp koo xamante ni yaa ngi war a tëggaat après, wala yaa ngi war a tëggaat avant, wala next saison bi yaa ngi war a tëggaat, di nga ñëw si moom laaj ko na ko nan nga programme woon ak fan nga jaaroon. Maa ngi gërëm bu baax a baax suma jabar Aïda Diané, di leen wax ne leen baax na, jërë ngeen jëf, Oprah TV.
Yaa daan nowaate de, man damay gërëm sama jabar, kii gërëm jabaram, yow dama gërëm sama jabar.
Technicien
ay waay yow.
Di gërëm sama technicien yi bu baax. Waaw, sama technicien yi, caméraman yi.
Waaw.
Li saa wax
kii mooy, kii mooy
jinne caméraman yi, xam naa moom la. Moom mooy borom sikkiñ bu weex bi.
Maam Thierno. De kii mooy jinne bu ndaw bi.
Ah, jinne bu ndaw bi, Jinne bu mag bi mooy Cheikh.
mooy jinne bu mag bi, Cheikh. Waaw.
Maa ngi nuyu
mooy kii
mooy borom sikkiñ bu ñuul bi.
Waaw, yaa ngi ko xam.
Waaw, di leen siyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal yokkute ak fanu gudd ak wér-gu-yaram. Di leen ñaanal yéen ñëpp Yàlla fekkee leen ko ak jàmm ba le 26 incha allah fële ci Serekunda West.
Incha allah le 26. Le 26 da nga kontaan sa Oprah, dañ def liggéey bu am solo incha allah.
Le 26 incha allah du yomb. Ku ne dina yomb nag da ngay nax sa bopp, waaye le 26 du yomb bu soobee Yàlla.
Baax la.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi sant gars yi seen caméraman yi. Waaw, ma ne bàyyi ma tëjee ko rek sant sama jabar, comme sant na jabaram gay. Bàyyi ma sant sama aawa bi ak sama ñaareel, moom góor benn jabar la. Waaw, kon noonu la demee.
Ñaañi ka mu gën a xarañ?
Non, ñoo ñaar ñi waaye qualifié leen. Lu leer laa Waay waay yow.
lay. Ka mu gën a xarañ? Da nga ragal. Ñaañi ka mu gën a xarañ?
Ba ma daw.
Da nga ragal de.
Kanaa borom sikkiñ bu ñuul.
Ka mu gën a xarañ? Ah.
Borom sikkiñ bu ñuul.
Waaw, moo gën a nekk xale.
Waaw, moo gën a xarañ. Waaw, baax na. Léegi bala nga tàggatoo yow.
Waaw, Bëgg Titi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa axlu làmb Gambia. Gannaaw bu ma santee suma blood family, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant waa axlu làmb Gambia, ndaxte président amateur yi, keneen kuñ ko joxoon dana ko mën a doxal, waaye ñoom ñëpp ñu mànkoo déggoo, votal ma ko, joxal ma ko, jox ma ko, wóolu ma ngir teg ma fi ngir ma doxal.
Kon nag dama leen di sant, di leen gërëm, di njëkkee ci fédération bi, di dem ci promoteur yi, di dem ci manager yi, coach yi, ancien gloire yi, ñëpp, journaliste yi, bàyyiwuma kenn. A ba Z. Gawa Association nag ngàcce ngaalaama, ndaxte wax dëgg neex Yàlla dafa nekk association boo xamante ni ay liggéeykat ñoo fa nekk, ay responsible ñoo fa nekk, ay VIP ñoo fa nekk, ñii ay businessman leen, ñii ay teelos leen, ñii ay si office lañuy liggéey, bëri na. Xam nga ku nekk am si loo nekk di waar. Kon ñoom ñëpp mànkoo jël ma jiital ma. Kon nag dama naan leen ngàcce ngaalaama, sant naa leen yéen ñëpp, Gawa Association si kaw si kanam incha allah rabbi. Di gërëm tamit sama tailleur. Waaw, wax dëgg neex Yàlla.
Am na solo.
Waaw, maa ngi koy gërëm, Malick Creation.
Malick Creation.
Waaw, Malick Creation depuis Banjul.
Ah, donc boole moom.
Waaw.
Ah, wala moom.
Non, ko kañ no problème, parce que moom wax dëgg heure may dem làmb danaan ma Grand Ndiaye ñëwal ñu solal ma, jox ma.
Boole ñu.
Wax dëgg neex Yàlla bu baax kañ. Di sant tamit nag caméraman yi, ñu baax leen, ñu dal leen. Waaw, Upright TV and radio si kaw si kanam. Parce que gis naa seen liggéey rafet na. Bëgg neen, parce que nit ki soo bëggee li ngay def di ko def ak xol rek, da nga siy am good move. Kon nag maa ngi leen di wax good move. Yal na leen Yàlla taxawu ba fi ngeen bëgg seen TV bi and radio bi yegg fa, yal na fa yegg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg Titi, yow itam ku am jom nga, ku bëgg li ngay def nga. Parce que nit ki, comme ni mu koy waxee rek, nit ki su bëggee dara rek day feeñ si xol ak si kanam. Kon nag yow it yal na la Yàlla taxawu. Waaw, Yàlla boole defal ñu jàmm ñun ñëpp. Di wax ne wax nag yombul. Nit mën na wax bëggee ko waxee woon neneen ba far wax. Lépp luñ si wax loo xamante ni yenuwul yoon rek, ngeen xamante ni jaamu Yàlla la, jaam bi la. Lépp luñ si wax tamit lu jub, ngeen xam ne ndimbalub Yàlla suñu borom la. Lépp luñ si bëggoon a def rek mooy lu rafet. Du ma fàtte mukk tamit di gërëm tamit, di gën a advice tamit muy fans club yëpp. Waaw, te tey bu ma tuddee Xarañ Family, du ma jukk si table bi te du ma tudd Xarañ Family. Ku nekk xam na ne Xarañ Family def neen lu rëy si làmb Gambia. Kon maa ngi koy wax fii si Upright TV, di wax ne fédération bi di ko adresse waa axlu làmb yëpp, ne leen is the right time, Xarañ Family war ne ñoo dellusiwaat si làmb ji, parce que kat ñu def si làmb Gambia leen, ñuy taaral làmb Gambia leen. Kon nag waaw, kon nag waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lu tax ma wax ko fa, du part of comme Xarañ Family la, mais su doonoon feneen tamit danaa ko wax. Mais nit ku def lu baax lu ne, waaw, dañ ko koy wax ndax ëllëg mu gën a def. Nit ku def ñu wax ko waaw góor. Waaw, kon nag ngàccal ngaalaama tamit fédération bi, di leen ñaanal tamit ñoom good move, di ko ñaanal promoteur yëpp, di ko ñaanal axlu làmb Gambia yëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm incha allah si kàttan Yàlla. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndiaye, yow ku la xam xam ne parfum ngay jaay. Bëgg naa nag sama cameraman yi kenn ku ne am benn. Cheikh Adam sa jokk benn parfum, Maam Thierno jokk benn parfum, ak sama technicien bi tamit jokk benn parfum.
Waaw, incha allah rabi, Samba Ndiaye, Ndiaye parfum la, borom Isilma cosmétique. Waaw, ku ko xam xam ne suñ ne Isilma cosmétique rek ñu xam ne boobu Ndiaye parfum moo ko moom. Waaye fu waay mën a nekk da ngay toog nga def sa dimen, ñu ñëw fekk la fa nga nekk jox la ko. Par façon parfum boo bëgg nag. Waaw, am mi ngi fi. Waaw, yoo xamante ni 72 hours incha allah rabi boo ko laalee du dëñ si yaram incha allah rabi. Bëgg Titi loolu du dara incha allah rabi, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Xam nga on si opéra dama war a dem, dama bëgg nag nga jox ñu parfum ba xam ne xoolal fu nga laal mooy loolu.
Noonu lay demee. Waa Upright TV, waaw, muy technicien yi. Incha allah rabi képp kuy ñëw si làmb ja keroog da nga laal parfum bu neex incha allah si kàttanu Yàlla. Waaw, incha allah ngeen ñaanal ñu si tamit Yàlla def si jàmm ak salaam ak yokkute. Képp koo xamante ni yaa ngi yëngu si business ak si loo mën a yëngu rek, Yàlla na si Yàlla def barke, parce que barke moo am solo.
Am na solo.
Waaw, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf mbokk yi, maanaam ne kooku mooy nekk ki nga xamante si nii mooy président amateur yi. Képp koo xam ne rek am na loo am nga loo bëgg jaay, soo ñëw si Upright mën la ko jaayal. Soo ko bëgg da ngay call si number bi nii 70 37 234, 70 37 234. Soo amee looy jaay, soo ñëw si Upright dina ko jaay. Di jaajëfal ki nga xamante si nii mooy sama technicien yi, Maam Thion na Cheikh Ñëpp di leen jaajëf bu baax a baax. Di dem ba Italie, di nuyu ki nga xamante ni mooy sama mag Grand Tafa, Grand Babacar. Dem ba Sénégal, di nuyu Soxna Fatim Diop, Serigne Mbaye Ndiaye, ñëpp di leen bëgg baax a baax, ndax ñooñu dañuy safoo. Di jaajëfal képp koo xam daal yaa ngi seetaan ki nga xamante ne Upright, doo xam ne continuer di seetaan Upright, ndax loo saa su ne Upright ñàkk a seetaan wóorul. Kon di leen dox di daje ba on the 26, Serekunda West, ministère du yoon, Boy Jola, Boy Jola ak ki nga xamante ni moo Boy Niang. Wax naa nag émission bi ci laa ñii ñoo ma dooleel Energy Drink. Mën naa ne bii da ngay naan du kontaan, sama cameraman da ngay naan, heure boo ko naan da ngay naan di gën a sawar, loo koy gën naan di gën a sawar. Kon gars yi, jënd leen ko, bu leen kenn nax, bii moo ko yor, xool leen ko baax a baax, bii nii moo ko yor, mu nekk loo xam daal lu am solo. Kon gars yi, bu on the 26, Serekunda ministère yoon, Boy Niang ak Boy Jola. Kon gars yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sista, yow, lan mooy sa secret?
Flash Thunder, the best energy drink. Man moom laay jëfandikoo. Sista, ndànk rek, xaar leen ma may leen ci.
Wow.
A, for more stamina and energy, Flash Thunder Energy Drink is the switch. It's the only energy drink with vitamin B6 and vitamin B12. For wholesale and retail, visit our main shop at the Serekunda Market, Kara Plaza, opposite the Nigerian Market, or our main distributors in Banjul, Liman Street and Serekunda Safedin Johnson. Or better still, call Amadou Victoria on 799 3119, 799 3119, or 392 4440, 392 4440.
Flash Thunder, the best energy drink.
Yerwago.